Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi karimil mannaan arrahimi Rahman malikil mulki zil jalali wal ikram. Nahmaduhu subhanahu hamdan yaliqu bi jalali zatihi wa amimi rahmati wa jalili ihsani. Wa nusalli wa nusallimu ala mawlana wa sayyidina Muhammad imaamil huda wa xayril xalq wa safwati rusul allazi anaara allahu bihi alwujud xata kaana rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahabatihi allazi xamalu raayat alxaq wa saaru biha fi lbarri walbaxri fa mala'u dunya adlan wa ilman wa imaana wa man tamassaka bihadihim ila yawmi alqiyama. Wa radiyallahu an cheikhina Tijaani Sharif xaddasa allahu saraahu wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqati. Amma baad, ayuha almutahabuna fi llah. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu mbokki dëkk bi yépp, tabarakallahu, sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi, di leen balu àq te di leen bal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal ci barke yonent bi, di ziyaar ak di ndokkeel kilifa yi, tabarakallahu, di jël nuyoo bi ak ziyaar boobu di ko teg ci loxo imaam Mouhamadul Moustapha ba mi nga xam ni, tabarakallahu, li ñuy def ci ndigalam moo tax Oustaz Daouda ñi di ko def. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko balu ak di ko ndokkeel ci weer wi. E mu mel ni gannaaw loolu ñu ngi nuyu azatise yi nga xam ni ñoom lañu daan àndal ci liggéey bi, ku ci mel ni axi asaxir Aboubacar Mbaye bi ñuy nekk Maroc, moom ak Cheikh Ahmada Tidiane Khadim Bamba, Abdullahi Diop mii toog, tabarakallahu, ak Oustaz Babacar Mbay Wadd, ñu gën ko xam ci Serigne Mbay Wadd alquran. Ñoom ñoo taxawe woon mbir mi, tabarakallahu, léppit rafet lool, masha Allah. E kon bu Yàlla dogalee ñu fekkee waat ko ren, dañuy dellu di santaat Yàlla, ndax weeru koor, comme ni ko téere yi waxe, ni ko boroom xam-xam yi waxe, gannaaw ba ko Yàlla diglee noonu, jaarale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu nekk weer woo xam ni li ci nekk ci yiw, li ci nekk ci tuyaaba, li ci nekk ci doomu aadama bi raxasoo ci boppam, ci biiram ak biteem ba set wicc, ku ko xamoon, tabarakallahu, jar na bu amee nga ni kon une pierre deux coups pour profiter ci occasion boobule. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moomu nga xam ni moo feesal àdduna bi ba mu fees dell ak ngëm Yàlla, feesal ko ak xam-xam, waaye feesal ko ak màndute. Ñuy julli ak sëlmal ak di ko ñaanal moom suñu kilifa di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa li olof di wax rekk nag, ku am gan di nga yokk reer mbaa nga yokk ndékki mbaa añ. Mu mel ni dañu fay am ay bokki daara yoo xam ni, tabarakallahu, ñoom lañu bëgg ànd ak ñoom liggéey bi. Ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp, Yàlla may nu leeru xol ak xel gu ñu tàmbalee ci bismillahi ba àgg ci alhamdulillah. Tabarakallahu, ñu wax ni at mi ñu ko doon njëkk doon def, Yàlla dafa dogaloon mu dëppoo ak mbas mi, ba daanaka bi ñu ko doon def, jàkka ji sax dañu daan xaw a limité ñi nga xam ni ñoom dañu daan dugg si ci biir ndax tawat gi fi jaaroon. Waaye ñu wax ni ren, comme Yàlla ngi dollee def sutura ak tawfiix, képp koo xam ni bëgg nga ànd ak ñun ci waxtaan bi rek, Bu fekkee jàppandi na, man nga dugg si ci biir jumaa ji, tabarakallahu. Mu mel ni kiñ ci bëgg a àndal nag di al ustaaz Alxaaji Daouda Ndiaye. Alxaaji Daouda, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, tabarakallahu. Sànq maa ngi naan Cheikh Tidiane, sa information dafay des, ndax Oustaz Daouda yàgg naa koo dégg te waxoo ma ni mooy ñëw. Sànq loolu laa ko doon attaqué, ndeysaan. Kon gan ñu mel nii ku leen di am, war nañu koy man di teel a waxtaane, tabaarakallaahu, ba lu ñu leen jox ci wàccuwaay, lu ñu leen jox ci gëdd ak xorma rek du doy. Kon ñu ngi lay ziyaare bu baax, Xaaji Daawuda, tabaarakallaahu. Ñaan Yàlla dolli la ilman kasiran nafian wa rizqan tayiban wa amalan mutaqabbal bi jaahi nabi Mustafa, bi jaahi Cheikh Ahmed Tidiane Sarif. E mu mel ni ànd ko ak xaritam al oustaz Abdoulaye Dia, su ma juumul, moom it tabarakallahu jóge ci dëkk yu fasantikoo ñëw ngir Yàlla bëgg a ànd ak ñun liggéey bi. Damay wax ni comme tuxkatu sekere di ñooy weccoo ay mégo, rawatina ñun dongo daara yi, tabarakallahu. Ndax wax dëgg Yàlla, nit bu yaatoo dënn rek dafay yaatal. Te Serigne Cheikh Tidiane Sy day wax ni Yàlla boo ko jigee rek da ngay yaatu, waaye boo ko jigewul Iblis ngay jige, da ngay xat. Te ku jige Iblis rek xat, ndax jikko jim lay abal. Kon yal na Yàlla dollee ñëw musal ci ñuy jege Iblis bay man di xatal, tabarakallahu. Ñu bëgg a ànd ak Oustaz Daouda nag ci suñu waxtaan. Xam naa ni ko arab di waxee rek, ismuhu yughni an taarifihi, turam rek tabarakallahu présenté na jëmm ji ci communauté bi yépp. Ñu bëgg a ànd ak moom nag Xaadim, kii mooy Xaadim Bamba Diop, moom it wax dëgg Yàlla di nitu daara, di nitu xam-xam, bokk ko ak Abdoulaye Diop mi di suñu xarit, moom it di suñu rakk, nekk université, wax dëgg Yàlla di gëstukat. Cheikh Ahmed Tidiane Ba moom yaakaar naa kenn du leen ko présenté. Kon ni ñu ko tàmbalee ci bismillah, yal nañu ko àggale ci alhamdulillah. Mu bëgg agsi ak ñun nag ci almaratu assénégaliya wa dawruha al ijtimaai wa diin xilaala shahri ramadan. Kon loolu rek lañu woon ni nañu ubbi, tabarakallahu, ndax boo amee ay gan, wax dëgg Yàlla, goo xam ni mënoo koo terale lenn lu dul jox ko cër, rawatina koo xam ni mbokk la, di xarit, di soppe, di mbokkum taalibe. Gan nag damay wax ni boo ko amee, loo ko terele lu dul wax, teraloo ko. Boo amee gan waxkat, boo ko amee loo ko terele lu dul jox ko mu wax nga di ko diglu, teraloo ko, tabarakallahu. Kon oustaz, ñu ngi lay ziare bu baax, di la jox sa wàcc waay, ñaan Yàlla ba la ñu sàmmal kóllëre gi, tabarakallahu. Yàlla dëgëral suñu pas-pas ci fi nga xam ni moom la ñu Yàlla boole sédd ñu ñu nekk fa, muy kër Seex Seydi Hadji Malick Sy, tabarakallahu. Yal na Yàlla dolli jàmm, dëgëral suñu cofeel, dëgëral suñu pas-pas. Seydina Cheikh nangu ñu suñu tarbiya bi jaay Cheikh Ahmad Tidiane Sarif xaddasallahu salaam. Mu mel ni dañ doon ubbi rek kilifa yi Seydina Cheikh, kon dañuy bàyyi rek tabarakallahu Oustaz Daouda ñëw ñu continuer waxtaan bi ba ñu pare, incha allah leneen luñ ciy teg ñu soog ko cay teg, tabarakallahu. Jóge nag ba jàngee nekk Taïba Ndiaye, fii ci institut islamique bi nekk ci côté Daaf, su ma jumul soo passé Daaf, foofu lay jàngale. Jóge ci réewu naar yi, moom tam wax dëgg Yàlla nekk jàmbaar lool. Institut islamique boobu yaakaar naa ku bari ay tànk yooyu dox côté Mboro rek di nga ko romb, foofu lay nekk di baaxee ak tabarakallahu ñi nga xam ni xam-xam rek la ñor foofu. Li Serigne Cheikh di wax naan xam-xam jàng moo koy dundal. Waaw, jàng moo koy dundal, mais xam-xam tam li koy liy dundal jàng mooy nit ki am xam-xam, liy dundal xam-xam nag mooy nit ki xàmmee. Afdalul ilmi ilmul xaal, tabarakallahu. Kon xàmmee rek moo am solo. Yal na Yàlla ba la ñu defal tawfiix, ba la ñu nangul.
Loolu moo nekkoon kàddu yi, seen mbokk la woon, seen xarit Abou Mouhamed Al Basir moo nekkoon ci waxukaay gi, ki nekk ci xarala gi di Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Ba Alfasi ila ma la nihaya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالحمد لله الذي هو دائم أبدا وليس لما سواه دوام. والحمد لله الذي لجلاله ولحلمه تتصاغر الأحلام. يا سيدي يا رسول الله، روحي بحبك في الضياء تهيم، والشوق مني في هواك غريم، والقلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sang wu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla mu gërëmal ñu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif al Fatimi, ñaan Yàlla it mu gërëmal ñu suñu mag yu baax. Mel ne dañoo ñëw doon gan, tabaarakallaahu, di wax ci turu gan gi ma doon wax ni ñëw naa leen fekk ci leen te teral ngeen ñu comme ni ko imam Bachir waxee, law zurtana la wajadtana wa nahnu duyuf wa antum rabbul manzili aw antum arbabul manazili. Yàlla Yàlla loolu sutura. Tabaarakallaahu, dellu it ndokkeel ñépp ci weer wii nga xamante ni moom la ñu nekk, muy weeru yiw. Tabaarakallaahu, nduyu it imaam jël nduyoo bi yépp teg ko ci loxol imaam, mu jotale ñu ko ci képp ku yeewoo ci dëkk bi. Ñaan Yàlla sutura saawaan baawaan di continuer di sax ci dëkk bi. Weeru koor da di weer woo xamante ni bu musaana teru ci la ñuy dellu fàttalikuwaat li ñu bokk. La Yàlla di wax ni wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Serigne Cheikh day faral di wax ni fàttali li ci dàq mooy ngay fàttali ku fàttewul. Te day faral di wax ni Yàlla benn projet la njëkk am te moom la mujjee réaliser, muy nit. Nit la njëkk am comme projet, waaye moom la mujjee réaliser ndax fonk gi mu fonk nit. Muy dellu laqad karram naa bani aadam. Fonk gi nga xamante ni Yàlla fonk na ko nit, moo tax projet yi mu am yépp réalisé na yépp, waaye premier projet am da koo bàyyi ba projet yépp jiitu, mu soog a wàccee nit, ni ko nag yaay yilif yi mooy wàcce woon yépp, yaa ko yilif. Nit booba bu wàccee ci kaw suuf am na ay tuuma yoo xamante ni moom lañ ko doon teg. Atajaalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dima. Boobu bokk na ci tuuma yoo xamante ni avant nit di wàcc teg nañ ko ci loosam. Léegi nit boobu noonu bu ñëwee moom moo war a fexe nan laa mal def ba tuuma yooyu teggee ko. Nee na ñëw nit Yàlla ndax da ngay bind koo xamante ni boo ko wàccee yàq rek moo ko tax a jug. Man yufsidu fiiha wa yasfiku dima. Te ñun ñi nga xamante ni am nga ñu comme projet, nahnu nusabbihu bi hamdik, subaak ngoon ñu ngi lay sàbbal di la sant subaak ngoon, wa nuqaddisu lak. Yàlla ne leen inni a'lamu ma la taalamun. Inni a'lamu ma la taalamun jooju bokk na ci bu weeru koor teroo jullit ñi di dajaloo ci jàkka ya di zikru di tudd Yàlla. Bokk na ci benn bis boo xamante ni mu ngi ci biir weer wi di laylatul qadri. Yàlla ci boppam day wax malaaka yi ni leen yéen a waxoon ni kii ma bëgg a wàcce moom yàq rek moo ko tax a jóg. Yàlla ni malaaka yi dem leen xool nan la sama jaam yi di wëree ci biir jumaa yi di tudd Yàlla suba ak ngoon, pour wan la ni leen nit boobu am na leneen lu mu mënee lu dul yàq. Moo tax Yàlla ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun.
Tabaarakallaahu, bu weer wi teroo nekk weer woo xamante ni weeru yiw la, ma ñëw comme gan, ñu jox ma thème boo xam ni moom la ñu war a waxtaane, almaratu sénégaliya wa dawruha al ijtimaai wa siyaasi xilaala shahri ramadan al mubarak. Muy la femme sénégalaise et son rôle social et religieux durant le mois de Ramadan. Ku xam àdduna di nga xam ni Yàlla ba mu waxee ni wala Yàlla ba mu bindee góor ci la bind ci wet gi jigéen, ñu nekk ñu leen di tuddee hunna shaqaa'iq ar-rijaal. Ñoom jigéen ñi ñoom ñooy genn wàllu góor ñi, waaye teewul it góor gu mën di tedd ci àdduna jigéen ju baax lañ la mën da jagleel. Kullu rajulin saalihin waraahu imraa. Ñu ni góor munul dem te àndut ak jigéen joo xamante ni moo ko nekk ci ginnaawam. Moo tax ngay dégg seen Cheikh di wax ni góor ñépp duñu dara, jigéen ñi rek, parce que góor bu jaaxlee, bu demee ba jaaxle ba bëgg a jooy, day dem ci benn jigéen joo xamante ni moo koy wéeru. Moo tax nga dégg yéen sansam di wax ni àdduna bi lépp xéewal la, mu ne waaye nag xéewal gi ci gën mooy jigéen ju baax. Àdduna lépp xéewal la, waaye xéewal gi gën ci xéewal yi mooy jigéen ju baax. Kon tabaarakallaahu, jigéen ju baax jooja mën nañ koo former ci biir weer wi nga xamante ni weeru formation la. Weeru formation la mooy bonus la boo xamante ni benn weer la ci 12 weer, Yàlla may ko jullit ñi pour ñu defaroo ci. Képp ku bëgg a baax mën nga defaroo ci weer wii. Moo tax ñu ni thème boobu ñu daal di koy jël ceeb ko ci ñaari thème, almaratu sénégaliya. Ñun Sénégal ban façon jigéen la ñu am? Te pourtant ñun la Yàlla xéewalee ñu am jigéen ju mel ni Maam Jaara Buso. Keroog ba muy mel ni ba muy dem bay bëgg a dugg ci biir néegu sëy, alquran la téye. Ba mu ubbee kaamil bi, Yàlla dogal mu yem ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin. Ba mu yemee ci loola mooy Yàlla dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul baayu kenn, waaye moom mooy mujjantelu yonent yi. Soxna Maam Jaara Buso keroog ba mu tiimee loolu dani bu fekkoon ni Yàlla waxul lii ci alquran, man gëm naa ni mën naa indi ab waliyu ci àdduna bi, man gëm naa ni mën naa indi ab yonent ci àdduna. Kon loola mu ngi tolloon fenn ci gëm Yàlla ak defaru gi mu defar woon, moo tax mu ni man mën naa indi ab yonent bu Yàlla waxul woon ni yonent Yàlla Muhammad mooy mujjantelu yonent. Waaye li Seydi Hadji Malick daan wax ni ba ko gaa yi laajee ni ko yow Seydi Hadji Malick yonent nga, mu ne ko ndax xaw ma ndax yonent laa de, waaye ñii nii yonent laa ci ñoom, mooy ñii toog yonent laa ci ñoom, parce que man la Yàlla yónni ci ñoom, ma leen di xamal lan la lislaam wax. Ma la ñuy wax ni chaque siècle bu ne Yàlla dina yabal kenn koo xamante ni mooy taxaw taxawaayu yonent, mooy représenté comme yonent, mooy wax bu waxee ñëpp waxam dañ koy déglu. Kon loolu foofu la soxna Maam Jaara Buso tolloon ba ni man bu dul woon nag maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum, dinaa fi indi ab yonent. Waaye xoolal tey lan la fi indi. Indi na fi loo xamante ni adduna bi ñëpp ñu ngi koy coow, mooy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa arda. Nga jël ku mel ni suñu yaay Roqaya Njaay di waajur ci Serigne Babacar Sy. Keroog bañ koy dénk maam Cheikh Sidi Hadj Malick, fekk booba maam Cheikh Sidi Hadj Malick mu ngi ci daara ji di jàng, doon ndongo daara. Keroog ci la dem ba nga xamante ni mu ngi bëgg a dugg ci biir néegu sëy. Booba jigéen la woon joo xamante ni Ndar ñépp nga ko doon soxla, ndax sang la woon ci Ndar. Keroog ba nga demee ba nga xamante ni ñépp nga koy laaj, mu ni leen man ñi may gis ñi ñépp bugguma ci sëy kenn, man keenee may gis mooy njool Fuuta mais nga xamante ni mu ngi ci daara ja subaak ngoon, man moom laa gis. Kon foofa jigéen am na droit ni góor amee droit tànn soxna, tànn soxna su baax, jigéen it noonu la amee droit tànn borom kër bu baax. Moom la Sayyidatuna Xadija defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidatuna Xadija moo tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Roqaya Njaay tànn maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Keroog bañ leen di boole, nee nañu lañ leen jox jot a jox sax, dañoo dem ci ndongo daara yi la ñu dajale, ñu daal di ñëw jox leen ko. Keroog nee nañu sax am na wax yu fi jot a xew ba maam Cheikh Seydi Hadji Malick gis na Roqaya Njaay triste na, ndax la ñu warlu woon muy 300 ngurdu yi keroog jot matewu ko. Ma nag ba maam Maodo yëgee ni kii xaw na triste, nee na ma daal di génn dem lijjanti loola ba indi ko ko. Waaye keroog bañ ko ko joxee moom nu mu def, jigéen gi dafa jëlaat 300 yépp ni ko am maa la ko jox, 300 yépp mu jaayante ko ak moom, benn bu ci nekk ak façon jaayante ba mu ko jaayanteel. Maam Maodo delloowaat lépp ni ko kaay, yaa nuzhati qurratay aynayni yaa amali tawakkuli lil ilahi alxaaliqi aljabali waltaalami anna haadihi ddaara faniyatun wa kulluna raxilun Tuuba li multazimi. Maam Maodo ni ko yaa nuzhati, yow sama mbégte, yow sama saatagaay, yaa qurratay aynayni yaa amali, yow sama nagu bët ak yow sama mbébét, yow sama yaakaar, bul yaakaar ci man, mooy bul jël lépp yaakaar ko ci man. Tawakkuli lil ilahi alxaaliqil jabali, na nga yaakaar ci Yàlla mi nga xamante ni moo bind doj yi, te moo ni wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Yàlla moo ni képp koo xamante ni jël nga lépp bàyyi koog Yàlla, wéer lépp Yàlla, Yàlla nee na loolu doy na. Kon tabarakallahu, law annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu tayr taxdu ximaasa wa taruuxu bitaana. Salaasam day wax ni sax nit ñi bu fekkoon ni seen lépp dañ koy jël delloowaat ko Yàlla, wéer lépp Yàlla, nee na boobaa Yàlla dina leen wërsëgalee comme ni muy wërsëgalee picc. Picc bi nga xamante ni bu xëyee du xam dara, du ko yor, waaye day xëy rek dem naawi. Bu naawee dina fexe ba dina am lu mu dundee, ba am lu mu indaaleel njabootam. Yàlla it nee na nit ñi bu fekkoon ne seen lépp jël nañ delloowaat ko Yàlla, noonu lay demee. Kon moo tax mu ni ko tawakkuli lil ilahi alxaaliqi aljabali. Te nag wal taalami, na nga xam ni nag haasihi daara faaniyatun, na nga xam ni kër gii nga nekk kër guy jeex la. Maanaam daal bul bëgg àdduna. Jigéen am na fooy toll, àdduna dalay wër. Li naan ndaw ñaar moo ko séq. Benn mag day firi alif laam miim, mu ni alif gi di Yàlla, miim gi di iblis, laam gi di nit. Mu ni la alif gi day xëcc, miim gi di xëcc. Yàlla di la xëcc pour nga ñëw ci moom, Yàlla di xëcc laam gi pour mu ñëw ci moom, iblis miim gi di xëcc laam gi pour mu ñëw ci moom. Moo tax ñu naan la alif laam miim. Moo tax nit booy toll ci jeunesse, fa la Yàlla di la gën a soxla, fa la iblis di la gën a soxla. Moo tax iblis dem na sax ba taxaw ni la aqudanna sirataka al mustaqim. Yàlla gis nga sa gaa yu baax yi nga xamante ni foo wootee ñu ñëw wuyu si la, dinaa farankulaay ci seen yoon, ku nar a dem ma teeku. Yàlla ni ko déet, waxal ni am na ñoo xamante ni wow nañu, nooy nañu bopp ba boo leen jéemee dugg nga ànd ak ñoom, waaye am na sama gaay yoo xamante ni mënoo ci ñoom dara. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Serigne Cheikh daan wax ni Serigne Babacar nee na Yàlla nañu Yàlla làq ci diggante deel geeg yaa ul mutakallim gi. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Yàlla nañu Yàlla làq ci foofa, mooy ñi nga xamante ni yi ak iblis du leen mënal dara. Tabaarakallaahu, iblis mooma buy xëcc, Yàlla di xëcc. Yàlla nag ne ma may la benn occasion, mooy benn weeru lëm seytaane may jax-jaxal nit, ma daal di koy jàpp takk ko ba mu dëgër. Mu des nag nit, yow nga daal di des xeex ak sa bakken. Nit moo toll foo xamante ni bakken bi moo des mu xeex ak moom. Moo tax tabaarakallaahu suñu temu tayit day delluwaat ci almaratu sénégaliya wa dawruha al ijtimaai wa siyaasi xilaala shahri ramadan al mubarak. Ñu ni lii de ay kàddu yu néew la, haadihi kalimatun wajiza. Ah, ñu ngi koy jébbal mbooloo mi teew, ñu delloowaat ko ci alfataat al sénégaliya wala aw alfataat al mumina. Bu ñu nee alfataatu sénégaliya, mën nañ cee jublu jigéen ji nga xamante ni moo gëm, ndax l'islam daa fonkoon jigéen.
Li tax Yàlla di la jox exemple ci daraballaahu mathalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa daraballaahu mathalan lilladina amanu imraata firawn. Ñaara nekk nii, ñaari exemple yu la Yàlla jox, bu la yeewul dara du la yee. Yàlla nee na kii yonent la, yonent la boo xamante ni day tourner subaak ngoon, day xëy subaak ngoon di woo nit ñi ci Yàlla. Waaye Yàlla nattoon na ko, jabaram moo nekk moo ko gëmul. Jabar ja ji ko gëmul tax na ba képp doomam ji nga xamante ni bëggoon na ko lool, ba mu koy ñaanal sax naan ko Yàlla may ma maag sama doom ñu mucc, jabar ja fexe na ba sànkuloo doom ja. Kon en tant que yonent munul gindi doomam ndax jabar ji mu àndaloon moom la Yàlla jubalul. Waaye kii en tant que Firawna, wa daraba allahu mathalan lilladina amanu imraata firawn, en tant que Firawna bi nga xam ni moo gënoon a yées ci jamonoom, dem na ba taxaw ni ana rabbukumul aala, man may Yàlla ji gën a kawe. Keroog ba Firawna waxee loolu, Iblis ci boppam li muy bon bon bon, Iblis dafa taxaw ni ko ah tey wax nga lu rëy. Firawna moomu la muy bon bon bon, yonent bu tedd ci biir këram la yaroo, muy yonent Yàlla Muusa. Lan moo tax? Ndax am na jigéen ju baax joo xamante ni mu ngi woon ci biir kër Firawna. Kon jigéen dañuy wax ni al Ummu madrasatun ida aadadtaha aadadta shaaban tayiba al araq. Yaay école la boo xamante ni bu ñu ko préparé jëratul ñuy xool société bi nu mel, ndax bu ñu préparé yaay yi ci biir kër yi rek, ku ñu jox société bi ñu bég ci moom. Moom la Yàlla wax ni inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na man du ma changé kenn, ñun ñooy changé suñu bopp. Nan la ñuy changé suñu bopp? Mooy nañu fexe ba li ñuy dugal ci biir kër yi ñu nekk loo xamante ni ñu mën a yar lañ. Moo tax dañuy wax ni gis nga benn jigéen ñu yar ko moo gën ci Yàlla. Seydina Ali da ko daan wax, benn jigéen bu ñu yar moo gën ci Yàlla fukki góor yu ñu yar. Benn jigéen bu baax moo gën ci Yàlla fukki góor yu baax. Moo tax dañuy wax ni jigéen dem jàngi, comme suñu jamono tey boo xoolee da ngay gis ni sax place yu bari góor ñoo ko occupé, mais jigéen dem jàngi xam diine moo ëpp solo. Wa ida nisaau nachana fi ummiyatin radaa rijalu jahalatan wa xumula. Nee na bu fekkee ni jigéen ñi dañoo yaroo ci ñàkk a xam, nee na góor ñépp ci réer la ñuy nàmp ba keroog ñuy màgg. Ndax ki lay yar bu fekkee ni xamul, yow da ngay màgg te doo xam. Tabaarakallaahu, moo tax ñu ni kaddu yi dañ koy delloowaat ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu yaay. Ndax it yenent bañ ko laajee ni ko man axaqu nnaas bi xusni saxaabati, qaala ummuka, qaala thumma man, qaala thumma ummuka, qaala thumma man, qaala thumma ummuka, qaala thumma man, qaala thumma abuka. Sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ni ko kan moo gën a yey ci nit ñi ñu rafetal jëme ci moom, dani yaay, sa yaay. Ñu ni ko ak kan? Mu ni nga tegaat ci sa yaay. Ñu ni ko buñ ma tegaatee sa yaay nga teg ci kan? Mu ni ko nga tegaat ci sa yaay ba mu mat ñetti yoon, mu ni nga soog cee teg sa papa. Kon foofa l'islam jox na rôle bu rëy ci ki nga xamante ni mooy yaay ak éducation bi nekk ci moom. Moo tax buñ ñëwee al mar'atu sénégaliya wa dawruha al ijtimaai ci wàllu social, nee naa damay faral di wax ni haadihi al mar'a hiya mar'atun mutaaba, hiya mar'atun saaliha. Al mar'atu sénégaliya, mar'atu jigéen sénégalais bii ngay gis mooy ki nga xamante ni mooy ku baax, mooy ki nga xamante ni moo sonn ci liggéeyal borom këram, mooy ki nga xamante ni mooy xëy sooba ngoon di liggéey. Waaye nag du guléet, dañuy wax ni ki nga xamante ni mooy révolutionnaire bu mag bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi dafa ñëw fekk jigéenu arab yi ñoom booba daawuñu togg, daawuñu fóot, daawuñu nàmpal, daawuñu def dara. Jigéenu arab bu ñu musaan am doom, dañuy jël doom ji yóbbu ko ca àll ba ñu nàmpal ko fa. Fóot daawuñu ko def, togg daawuñu ko def. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexe na ba keroog ba mu takkee Sayyidatuna Khadija, te tekk booba Sayyidatuna Khadija mooy jigéen ji gënoon a tedd biir Màkka. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk ko, Sayyidatuna Khadija moo ko mag fuuf, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi am 25 ans, Sayyidatuna Khadija mu ngi am 40 ans. Teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam forcé na Sayyidatuna Khadija ni ko yaa may duggal waañ. Kon kooku góorgóorlu na ba Même Sayyidatuna Khadija moo daan mujj di dugal waañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fexe na ba ni ko man samay doom du ma ko yóbbu kenn, du ma ko jéggaani kenn mu koy nampal, yow yaa koy nampal sa, yow yaa koy nampal sa bopp. Kon fexe na ba góorgóorlu ba Sayyidatuna Khadija doom yi nga xamante ni yonent bi am na ko yëpp, Sayyidatuna Khadija moo ko sàmmanteeg moom. Mooy wal walidaatu. Tax ñu ne weer la woo xamante ni tatanazzalu fiihi rahmaat, yërmandeg Yàlla da ciy wàcc, wa tuxfaru fiihi dunub, weer la woo xamante ni Yàlla suñu borom da ciy jéggale ay bàkkaar, Yàlla suñu borom da ciy jéggale ay ñaawteef. Ndax ci biir weer yi ngay góorgóorlu bay def lu baax, te nee nañ la lu baax day effacer lu bon. Inna alxasanaati yudhibuna sayiat aw inna alxasanaati yudhibuna sayiat. Nee nañ la booy def lu baax, lu baax loolu ngay def day mujj di effacer ca yu bon yooyu ba mu jeex tàkk. Kon weer wi bu ñëwee nekkul ñi dañ naan la nga bàyyi lekk bàyyi naan dong mooy woor. Bàyyi lekk bàyyi naan kese du woor. Ndax bu ñu jëlee ci baatu sawm, sawm ku mel ni Sayyidatuna Mariama utilisé woon na baatu sawm, inni nadartu lirrahmani sawman, loolu la Sayyidatuna Mariam waxoon. Waaye inni nadartu lirrahmani sawman lu mu ci jublu woon mooy man jaayante naag saa borom ni ñii nii di ma tontu naan ma sa doom ji, sa doom ji, sa doom ji, jaayante naag saa borom ni ñii duma leen tontati, damay noppi. Kon foofu saw boobu mu ngi ci jublu damay noppi ni du ma waxanteeg ñoom, falan ukallima al yawma insiyan, bis ni ki tey du ma waxanteeg kenn. Kon booba lañ ci déggee ni ñu ne buñ nee nag suumu woor leen, nee na fexeel ba say cër yépp na woor. Mooy sa kàddu gi moo njëkk a war a mën a woor ba du dem ci lu ñaaw. Moom ngay dégg yéen sansam di la wax ni rubba saimin hadduhu al juu wal atash, bëriwaa na ku woor koo xamante ni la mu am ca koor ga nee na moom mooy xiif ak mar dong la am ci koor ga. Kon tabaarakallaahu weer la wit boo xamante ni Yàlla da ciy fulal fay yi, parce que it boo leen sansam day wax ni ki woor am na ñaari xéewal, mooy bu dog jotee mu tiim ndogu la di ndogu, kooku mu ngi ci xéewal, teewul tamit fay ba ko Yàlla di préparer mu ngi ci xéewal. Ah, bu weeru koor ñëwee it dañuy wax ni dañuy ubbi buntu aljana yépp, futixat abwaabul janna wa xuliqat wa uxliqat abwaabu jahannam. Dañuy wax ni bu weer wi teroo Yàlla da ciy profité buntu aljana yépp mu daal di koy ubbi. Te aljana la ca gën a neex ñuy la am na benn buntu boo xamante ni ubbi moom toujours buntu ba day taxaw naan ana ñi daan woor ñoom ñooma moome. Inna fil jannati baabun yusamma arrayyaan la yadxulu fiha illa saimun. Arrayyaan googa buntu la boo xamante ni ca aljana la nekk. Buntu booba moom mooy taxaw di woo ana woorkat yi, ana ñi nga xamante ni ñoo daan woor, ndax buntu booba ñoom rek ñoo ko moome. Nee na it buntu safara yépp ci weer wi teroo dañ koy tëj, ndax ormal li nga xamante ni mooy weer wi, fonkal la li nga xamante ni mooy weer wi, ndax lépp loo ci mën di jaamu Yàlla mu gaaw yegg ci Yàlla. Ki nga xamante ni moom moo gën a mën a sonal nit, iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalaas wa kulluhum aadaa'i. Dañ koy wax iblis wa dunya, iblis a ngi nii sa noon la, ak dunya addunaa ngi nii sa noon la, wa nafsi sama bakken baa ngi nii sama noon la, wal hawa sama bànneexu bakken sama noon la. Nee na fa kulluhum aadaa'i, ñeent yépp ma la tiimal samay noon lañ, fa kayfal xalaas, nan laay muccee ci ñii? Ñu ne nag nooy muccee mooy fexe koo xiifal. Moo tax Yàlla benn mag ba mu laajtee ni lan moo tax Yàlla farataal koor, ñu ni Yàlla dafa farataal koor, bokk na ci li tax Yàlla farataal ko, ndax ki nga xamante ni moo am koom musul xam luy xiif, nee na bu weer wi teeroo mu ñam xiif, ndax mu xam ki nga xamante ni amul, Yàlla da koo nattoo ñàkk, mu xam li muy dund. Loolu rek moo tax Yàlla farataal koor. Yow mi nga xamante ni amoo, am nga, nga fexee xam ki nga xamante ni amul, te bu xëyee mën na bañ a añ, bu xëyee mën na bañ a reer, kooku it yow boo xëyee soo ba ngoon lekkoo, bu weer wa jeexee boo ko gisee di nga ko mën a dimbali, ndax di nga xam ni kii sonn na, ndax xam nga ci li mu jaar, ndax jaar nga ci. Moo tax Yàlla formation bi mu daal di koy indi. Kon fa yaa uxtiya al muslima sénégaliya, hadihi baadu fadaili shahri ramadan al karim. Kon bu ma dee wax sama mbokk mi nga xamante ni mooy sama mbokkum jigéen bi nga xam ni moom lañ ko tuddee tey di al muslimatu sénégaliya, Lii rek lenn la woon ci li nga xamante ni mooy ay ngëneel ci weeru koor wii ñu nekk. Yeneen sansam day wax ni képp koo xamante ni woor nga ko ci ngëm Yàlla, képp koo xamante ni woor nga ko ci sellal, Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yépp. Te it daana wax ni bokk na ci liy ngëneel mooy toog jotaay yu mel nii, ku nekk foo mën di toog téye di tudd baatu laa ilaha illallah. Yéen sax daana toog ba ci yàgg daana wax ni boo leen rombee jardin yi aljana yi dee leen toog, boo leen rombee jardin yi aljana dee leen toog. Saxaaba yi ni ko yaa rasulallah, lan mooy jardin aljana? Mu ni jardin yi aljana moom mooy jotaay yi nga xam ne dañ koy tuddee Yàlla. Parce que jotaay yu ñuy tuddee Yàlla, jàppal ni Yàlla yabal nay malaayka. Parce que dañuy wax ni jotaay bépp jotaay boo xam ni ñu ngi fay tudd Yàlla wala ñu ngi fay jàng alquran, Yàlla yabal na ay malaayka. Malaayka yi ñëw, bu ñu wëree ñu wër jotaay bi, kenn ku teew ci jotaay bi ñu daal di jël sa tur yóbbul ko ci sa borom. Yàlla ni ko Yàlla, ñii ñooy ñi nga xamante ni ñoo teewe woon jotaay ba. Yàlla ni malaaka ba jéggal naa ñépp. Ba malaaka bi sax ni ko am na ñoo xamante ni teewuñ ko woon de, waaye dañ doon romb. Yàlla ni même ñi doon romb sax bindaale leen ci biir, jéggal naa leen. Kon jotaay yu mel nii boo amee occasion booba war nga koo mën a fekke, ndax Yàlla boole la ci ñi nga xamante ni ñoom lay jéggal. Tabaarakallaahu, weeru koor it di weeru sawmu ramadan, weeru koor la, weeru qiyaam la. Buñ nee qiyaam, li tax may déglu ci may delluwaat ci côté jigéen mooy naafila yeeg taraawiix yi. Jigéen sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu ko jagleel, ndax ku mel ni lenn ci mbootaayu jigéen ñi dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko kaas. Fekk booba yonent bi da leen a tere woon ñuy julli ci jàkka ja, nee nañ jullee seen kër. Ñoom ñu ñëw ñu ni dañoo bëgg di fekkee julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen kon nag laa tamna'u an nisaa al masajidallahi, laa tamna'u nisaa masajidallahi, bu leen tere jigéen ñi ñuy julli, ñuy dugg ci biir jàkka yi di julli. Nañ leen bàyyi ñuy dugg ci biir jàkka yi di julli, waaye xamal leen ni leen buyutuhunna xayrun lahunna, xamal leen ni leen waaye nag bu ñu jullee seeni kër moo gën. Ñu ne lan moo tax taraawiix yi na jigéen ñi ñëw sollu sell, te it jigéen buy julli si taraawiix wala buy julli si naafila na am yoo xamante ni na ko maytu ndax ñami julli sil na sol lu jot, te it na fexe ba la mu sol bu mu xeeñ parfum, la mu sol bu mu taq ba mu xeeñ benn cuuraay, ndax loolu mën na attirer attention góor ñi nga xamante ni ñooy julli si. Loolu rek moo taxoon ñu daal di koy ñu ne jigéen na jullee këram moo gën. Waaye nag naafile yooyu nga xamante ni mooy am ci nga xamante ni ci la Yàlla, des fois nga dajeek benn nitu Yàlla mu wax la loo xamante ni da nga koy gis, mu wax la loo xam ne da nga koy gis ngay yéemu ci loolu. Yàlla nee na loolu bu ci yéemu, wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Loolu moo ci am. Yàlla nee na am na ñoo xamante ni bu ñu may dee takku di naafila subaak ngoon, am na ñoo xamante ni subaak ngoon ñu ngi def seeni nawaafil. Nee na naafila yooyu ñuy def subaak ngoon, Yàlla nee na damay dem ba nga xamante ni man maa koy soppal sama bopp. Te Yàlla nee na bu ma ko soppalee sama bopp nag, gis nga moom bët ya muy gis man la, mooy moom lum la wax du deñ. Moo tax ngay dégg ñu ne yonent sansam avant muy doon yonent, avant ñu koy wax yu am na yum daan gis kan filaaqi sabx kan filaaqi subhi, yim daan gis bu xëyee day mel ni la mu gént ci guddi gi day mel ni bu xëyee suba moom la jàkkaar lool. Kooku du dara ci nitu Yàlla. Ah kon moo tax nga daan dégg si Hadj Malick daan wax ni puukare woo karaama, innal karaamaati haydun li rijal. Nee na toog di tuub di puukare woo karaama naan ma am na mën naa def lii, mën naa def lii. Nee na loola mu ngi mel ni góor goo xamante ni dafa dem taxaw fële moroomu góoram yi nekk ci yoonu Yàlla, mu dem taxaw naan damaa gis sama règle ci góor. Innal karaamaati haydun li rijal. Moo tax Yàlla da ngay dégg Serigne Cheikh di wax ni kéemtaan yi nga xamante ni moom la Yàlla jagleeloon yonent yi njëkkoon yépp, boo xoolee ci ay nitu Yàlla la ko Yàlla jagleel ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Xeet wi di xeetu yonent Yàlla Muhammad, Yàlla nee na ku ci Yàlla boole xam nga ni bokk nga ci xeet wi nga xamante ni ñoo gën ci xeet yi. Waaye kañ ngay bokk ci xeet yi, kañ ngay bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad? Mooy ñi nga xam ni ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Boo bëggee bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, mooy fexe la bokk ci ñi nga xamante ni dañuy digle lu baax di tere lu bon. Ndax ñaara am, Am na ñoo xamante ni ya'muruuna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruf. Ñooñu la ñuy tudde al munafiquuna wal munafiqaat. Mooy ñi nga xamante ni ya'muruuna bil ma'ruf, dañuy ya'muruuna bil munkar. Ñi nga xamante ni lu baax taxu leen a jug, moo tax foo leen fekk lu bon rek la ñuy digle. Ya'muruuna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruf. Di boo nammee def lu baax ñu la koy tere, boo bëggee def lu bon ñu encouragé la ci. Yàlla nee na ñooñu mooy ñi nga xamante ne al munafiquuna wal munafiqaat. Kon lu baax lépp loo mën di def, amul góor amul jigéen, di nga ci jot. Man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa mu'min, loolu la Yàlla wax, julit la wax. Kon tabaarakallaahu weeru koor booba ñi ne jigéen it nañ ko fonk ci li nga xamante ni mooy taxawee ko, ndax nekkul sawmu ramadan faqat, dafa nekk ci sawmu ramadan, nekk qiyaamu ramadan. Mooy man qaama ramadaana, yenn saa dem nee na képp koo xamante ni taxawee nga ko naafila guddi gi, ndax guddi gi weeru koor bokk na ci guddi yi nga xamante ni yonent bi Yàlla suñu borom day wàcc ba ci asamaanu juróom-ñaar di wax jaamam yi naan leen ndax am na kuy ñaan ma may ko, ndax am na kuy jéggalu ma jéggal ko. Kon loolu yiw la woo xamante ni occasion la boo xam ne Yàlla dañu koo defal ñun. Kon tabaarakallaahu ayyatuhal mar'a, yow jigéen wi, ñu ni kayfa tasuumiin, nan nga war a mën a wooraatee bu weer wi teroo? Li nga war a njëkk a def mooy al mubaadaratu ila tawba. Kenn ku ci nekk ci ñun li nga war a njëkk a def mooy da ngaa war a profité daw jëm ci li nga xamante ni mooy tuub. Ndax wa tuubu ila llahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Yàlla dina daana wax ni tuubu ila llah, jullit ñi dee leen tuub di delluwaat ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni moom la Yàlla wax ni ko inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar. Moom la Yàlla wax ni yow yonent bi yaxfira laka allahu, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi njëkk yépp, sa bàkkaar yi mujj yépp Yàlla jéggal na la ko. Teewul yonent bi nee na inni la astaghfirullaha fi l yawmi akthar min 70 marra. Sallallahu alayhi wasallam nee na man bis bu ci ne dinaa wérd wax astaghfirullah lu ëpp 70 fois. Ci beneen xadis mu ni inni la astaghfirullah fi l yawmi mi'at marra, mu ni man dinaa wax astaghfirullah ci bis bi 100 fois. Kon kenn ku ci nekk boo xëyee war nga mën a yeesalaat sa tuub delluwaat ci Yàlla. Ndax Sayyidina Aïcha dafa ñëw ci yonent bi ni ko yaa rasulallah, ndax ñun bu ñu nekkoon ñoo xamante ni dañoo sell du ñu mus a tooñ Yàlla, ndax boobaa Yàlla dina kontaan ci ñun? Yàlla yonent bi ni ko déedéet. Yonent bi ni ko déedéet. Yàlla dafa bëgg ñu koy tooñ tooñ bu aayul. Noonu la ko Serigne Cheikh waxee woon, ñu koy tooñ tooñ bu aayul. Waaye nag boobaa boo ko tooñee tooñ bu aayul nga gaaw jéggalu ko. Yàlla it nee na man jéggalu boobu laa ci soxla. Mooy saa soo xëyee na nga wax astaghfirullah lu mu gàtt gàtt, ba sax mag ñi sax nee nañ la gis nga astaghfirullah da lay génne ci ay xat-xat. Astaghfirullah boo ko dee def, bu fekkoon ne da ngaa ñàkk wërsëg, astaghfirullah mën na laa dimbali ci sa wërsëg. Bu fekkee ne da ngaa nekkoon koo xam ne da ngaa nekk ci biir néegu sëy, Yàlla dimbali la, Yàlla ba tey may la doom, nee na boo dee astaghfirullah Yàlla mën na la ci dimbali. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Kon tabarakallahu tuubu ilallahi jooju mooy fa firru ilallahi, nañu daw dellu ci Yàlla. Ndax bu fekkee ni tey da ngay daw di dellu ci nit, bu fekkee ni da ngay daw di dellu ci nit, boo jaaxlee dem ci nit, bisa nga ñëw nit kooku di nga ko daw. Kenn ku ci nekk bisa ngi ñëw ki la gën a jege, ki nga gën a sopp di nga ko daw. Yawma yafirrul mar'u min axiihi. Ki boo demee bay daw sa frère bi nga bokkal ndey ak baay, boo demee bay daw sa yaay, boo demee bay daw sa papa, boobaa kenn rek nga yaakaar mooy Yàlla. Ñuy nag bu fekkee ni da ngaa yaakaar Yàlla jooja, commencé ko fii ci àdduna, mooy fa firru ilallahi, nañu daw delluwaat ci Yàlla. Bu ko defee it boo dawee delluwaat ci Yàlla mooy saa soo jaaxlee neel Yàlla maa ngi nii, astaghfirullaha allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilayk. Yàlla maa ngi lay jéggalu samay bàkkaar te maa ngi tuubaat delluwaat ci yow. Moo tax it weeru koor bu teroo, lo boo ci bëggee bëri yiw da ngay bari looy def istixfaar, da ngay bari looy tuub di dellu ci Yàlla. Tabarakallahu it bokk na ci li lay dimbali mooy at taxallusu min jamii al munkiraat. Boo bëggee sa weeru koor neex, surtout ñun tey li ñu gën a sonal Li ngay dégg Serigne Babacar di wax ni Seydi Hadji Malick daan di wax ni bu dekkul woon ak tubaab bi di nga gis laa ilaha illallah rey laa ilaha illallah. Moom la wax ni ëllëg yowmal qiyaama da nga dem ëllëg yowmal qiyaama nga dajeeg laa ilaha illallah, fekk moom laa ilaha illallah moo rey laa ilaha illallah. Mooy kuy wax baatu laa ilaha illallah fekk moom ba muy dund ndekete yoo moo rey moroomu jullitam te xamul ni moo ko rey. Moo tax dañuy wax ni kenn ku ci nekk balaa ngaa wax ne man musuma rey nit, bàyyil ba dem ci Yàlla ba Yàlla atte la ba pare. Ndax bis dina ñëw di nga wax nit kaddu goo xam ni kaddu googu moo ko jàpp ba keroog muy dee, kooku yaa ko rey. Kon kenn ku ci nekk bul wax ni man musuma rey nit, bàyyil ba dem ci Yàlla ba Yàlla atte la ba pare. Moo tax it ñu ni bu weer wi teroo nag fexee la koo maîtrise sa bopp ci munkiraat yooyu lu jëm ci wàllu alkadib, wax lu dul dëgg, ba nga xamante ni moom la ñuy wax ni moom mooy li nga xam ni fa yàllay toog mooy la koy yëngal dëgg, mooy mag mu toog jotaay ba mu toog wax loo xamante ni du dëgg moo yëngal fa Yàlla toog. Kon moo tax Yàlla da yonent daan wax ni maa ngi leen di maytandikuloo fen, ndax fen du la yóbbu ci lu dul kàccoor. Nee na kàccoor googu moo lay ubbil buntu yóbbu la ci yoonu safara. Iyaakum wal kadiba fa inna al kadiba yahdi ila al fujur. Yàlla dafa tagg jigéen waa àjjana ni leen fiihinna xaasiraatu tarfi, mooy jigéen waa àjjana ñoom loo leen mën di wax wax ñoom li ma leen di gën a li ma gën a neex ci ñoom mooy ñu gàtt tànk leen. Mooy jigéen waa àjjana ñoom gudd ñu tànk, ñoom tànk. Kon foofa boo nekkee man al maratul muslima nga ni man benn vision laa am, ndax Yàlla kat benn ñaari vision la am, dafa bind nit ngir xool ana ñan ñoo ko nangul li mu bëgg ak ñan ñoo ko bañal li mu bëgg. Hal ataa ala al insan xiinun min addahri lam yakun shay'an madkura. Dañuy wax ni xanaa gisoo nit a ngi nii, yaa ngi jàkkaarloo ak nit, est-ce que ki nga jàkkaarlool xool ko jamono ngi ci ginnaaw, moom mi nga jàkkaarlool di ko tudd tey ci tur, jamono ngi ci ginnaaw, boo delloo ay at nekkul woon loo xamante ni lu ñu mën a tudd la. Lam yakun shay'an madkuran. Yàlla nag ne inna xalaqna al insana, ki nga jàkkaarlool tey maa ko bind, maa ko bindee ca la gën a oyof mooy min nutfa. Nutfa lii Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ni kenn ku ci nekk bañ lay bind, nee na dañ laa bind ci 40 jours yoo xam ni dangaa doon nutfa, mooy ndox kase mëniyu ci sa biiru yaay. Nee na 40 jours yooyu jàll, nga ñëwaat doon 40 jours, nga ñëwaat doon 40 jours yoo xam ni dangaa doon deret ci sa biiru yaay, doonaat 40 jours yoo xam ni dangaa doon lu mu yàpp ci sa biiru yaay. Nee na ci la Yàlla daal di yebalee foofa malaaka mu daal di lay ëppal foofu, ëppal la foofu ruux. Kon nit kooku nga xamante ni moom la Yàlla bind, xalaqna al insana min nutfatin amsaaj, Yàlla nee na fa jaalnaahu samian basiran. Nit kooku laa defal muy dégg di muy gis. Ñu ni nag ñaar moo am, dégg di gis, ñaar nga mën a dégg, dégg lu neex Yàlla, gis lu neex Yàlla, wala nga dégg lu naqari Yàlla di gis lu naqari Yàlla. Bu fekkee ne dem nga ba nga xamante ni yow fu ñuy waxee lu neex Yàlla mënatoo faa toog, jàppal ni yaa ngi bokk te ña nga xam ni summun bukmun umyun fa hum laa yaqilun. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy ñoo xamante ni fu ñuy waxee lu neex Yàlla ñoom du ñu bëgg a jege jotaay yu mel noona. Mooy ñoom dem nañ ba nga xamante ni kaste nañ seen nopp yi te yëguñu ko, dem nañ ba nga xamante ni gumba nañ te yëguñu ko, dem nañ ba nga xamante ni seen xol yi du gis te yëguñu ko. Mooy summun bukmun umyun fa hum laa yaqiluun, te ñoom yëguñu ko. Moo tax Yàlla ne kon nag ñi gën mooy inna xalaqna al insana min nutfatin amsaaj min nutfatin amsaajin nabtali fa jaalnaahu samian basira. Yàlla nag ni inna hadaynaahu sabil, ma am na ñoo xamante ni maa leen gindi teg leen ci yoonu baax wi, mooy ihdina siraat al mustaqim. Moo tax nga gis suñu mag ñu baax ñi daal di ñëw créer ñu lu ñu tuddee tariqa, ku nekk am tariqa boo aw. Mam borom Tuuba dafa ñëw ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu lgarra wa inni Ahmadu. Moom dafa ñëw ni man dama ñëw beesalaat yéene bi nga xamante ni moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Man yéene boobu laa topp ngir ñëw mottali ko, yéene boobu laa topp ngir ñëw mottali ko. Ñi nga xamante ni ñoo bokk ci tariqatu tijaniya, nga dégg ñu ne Sidna Cheikh yonent bi da koo wax ni ko Adduna bi jaxasoo na. Mu ni ko nag àdduna bi jaxasoo na léegi, comme que yonent bi dañu ko yow yaay sama doom taman maa la yar, àdduna bi jaxasoo na, damaa bëgg nga gindil ma nit ñi. Seydina Cheikh ni ko ci benn à une condition. Mu ni ko lan mooy condition? Mu ni ko an najaat. Boo bëggee ma gindil la nit ñi mooy da nga may defal képp ku ma sopp wala képp ku bokk ci man daal di mucc. Amara nabiyu imamana bi tanazzulin li ifadati al axlaaqi bil wirdi al jali. Waaw, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na suñu sëriñ ngir mu wàcc, waaye nag nee na ko wàcc gi tax mu wàcc dafa am lu mu koy jox, mooy wird bi. Laazim ko subaak ngoon. Boo ci bëggee mucc mooy inna hadaynaahu sabil, ñi nga xamante ni gindi nañ leen, ñii aw ci yoon wi, ñii aw ci yoon wi, ñu ni yoon woo mën di aw, fa kullu wirdin yuridu lmurida li hadratillahi walan yaxiida sawaun intama ila aljaylaani aw intama li cheikh Ahmad Tijani. Ñu ni yoon woo mën di aw rek ci Yàlla la jëm. Kon nag inna hadaynaahu sabila boobu ñaar moo ci am, imma shakiran wa imma kafuran. Benn nga bokk ci yoon wi Yàlla gërëm nga sant Yàlla ba faw, wala nga bokk ci yoon wi nga xamante ni ñoom la Yàlla mooy fariqun fi sair, Yàlla ci Yàlla musal. Kon tabarakallahu, inna atadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sairan. Loolu lépp ñeel ñi nga xamante ni ñoo bokkul ci yoon yi ñu war a awee dem ci Yàlla, mooy yéeféer yi nga xam ni bokkuñ ci yoon wi, Yàlla ci Yàlla musal. Bu ko defee rek mu ni innal abraara yashrabuuna, ñi nga xamante ni ñoo baax ñoom ñu ngay naan, ñu ngay xéwlu ci aljana. Ka defee tabaarakallaahu, képp ku góorgóorlu ci weer wi Yàlla mën na laa boole ci ñooña. Moo na nga dégg Serigne Babacar di ko firi nii, innal abraara yashrabuuna min ka'sin yasqil muridina min ka'sil wusuli ila, mooy ñi nga ki nga xamante ni wird la am, wird suba ngoon di astaghfirullah, la ilaha illallah, salaatu ala nabi, nee na moom lay nandale ay soppeem suba ngoon. Kon tabarakallahu, bu ñu bëggee it mucc nañu def muxaafazatu ala salawaatil xamsa, julli juróomi it ci la bokk, ñu koy fonk bu baax a baax ci weer wi, ndax maa salakakum fi saqar, maa salakakum fi saqar. Bu waa aljana laajee waa safara ni leen waa yéen ne mu mettee, ni ngeen yégee coono bi nii, safara ni mu xatee ak safara ni mu ñuulee. Waaw, li sëriñ si wax ni safara la fa ëpp mooy yaa ma teg sa puqutaan, yaa toog sama place, nee na loolu moo fa ëpp, mooy xusumaatu ahli naar. Kon nag buñ leen laajee ni leen maa salakakum fi saqar, yéen lan moo leen dugal safara see, ñoom li ñuy njëkk a wax mooy lam naku minal musallin, daawuñu julli. Kon nag ci weer wi na ngay profité di fonk li nga xamante ni mooy weer, mooy julli ci waxtu wa. Boo ko defee it ñaar mooy itaamul masakin, mooy na ngay fexe di dundal ki nga xamante ni moo loxoom jotul ginnaawam. Moom leen saa wax ni boo wooree sa moroom woor, yow si yow mën nga, sa moroom mënul, dog jot na nga daal di fexe góorgóorlu ba dogal sa moroom. Nee na yow di nga am sa tiyaabay koor, sa moroom dina am tiyaabay kooram, waaye yow it di nga am sa moroom la mu am lu tolloog ca tiyaabaam da nga ko am, te moom du ko wàññi dara ca kooram ga. Kon foofu mu ngi lay soññ ci dimbali sa mbokkum julit. Kon tabaarakallaahu, suñu yaay it dañuy bëgg di woor, bu ñu wooree dina am yu ñu soxla, moom mooy jéema bu ñu nekkee di togg ba xam ñam, ñu ni booba lislaam may na la boo dee togg ba bu fekkee ni ba soxla nga foo ñamee ba xam li ngay togg baax na wala baaxul, te gisoo ku la ko ñamal, ñu ni boobaa mën nga koo ñamal sa bopp, waaye nag fexeel ba bu dara yegg ci biir. La ba'sa lis-saa'ima bi tadawuqi taam, waaw moom may nañ ko mu ñam, waaye na fexe ba bu dara yegg ci biir. Kon nag ki nga xamante ni jigéen am na fu muy toll, dafa am yu muy gis, mooy xaydu beeg nifaas bi, ñu ni boobaa bu jotee may nañ ko mu daal di dagg koor ga ba yooyu noonu daal di mujjee jeex. Kon tabaarakallahu, uxtiyal muslima faradallahu siyaama li yataawada sabr. Bu ma doon wax suñu jigéen ñi, Yàlla dañoo dénk koor, dañoo farataal ci ñun koor ngir ñu tàmm muñ, muñ, ndax fasbir inna wa'dallahi xaq. Yàlla toujours day wax yonent bi naan ko del muñ. Am na fu muy toll sax ba yonent ba jullit ñi sax di laaj naan di naan di laaj yonent bi naan ko mata nasrullah, mata nasrullah, waaye Yàlla li muy diggee kañ lay ñëw?
Yàlla muñ gi muy wax, muñ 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 ba kañ? Yàlla ni leen ay mbiram kenn du ko yàkkamti, fasbir, muñal rek, parce que lu Yàlla digle dina ko matale. Fasbir inna wa'dallahi xaq. Waaye am na koo xamante ni moom dafa oyof ba bu nit ñi sax ñëwee fexe ko mu muñ a muñ a muñ ba muy bëgg a sotti, am ko jógee fële rek xëcc ko mu ànd ak moom, fan la mu muñoon yépp mu daal di mujjee yàqu. Bëri na léegi ci kër yi, boo demee léegi ci kër yi bëri na fi du jeex. Waaye comme que thème bi dañ koo jagleel suñu mbokk yi jigéen ñi, ah tabaarakallaahu gi lu mu metti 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 nañu muñ. Kon tabaarakallaahu li ñuy gën a dénk jigéen mooy saraxe. Yéen sax daan wax ni yaa ma'shara nisaa tasaddaqna. Yéen sax daan wax ni jigéen ñi dee leen saraxe loo leen mën, parce que benn dërëm boo joxe te Yàlla tax, Yàlla nee na moo ma gënal milliard boo ma tuddeewul. Yàlla nee na li ma bëgg mooy loo ma tuddee. Dërëm moo tuddee Yàlla moo gën milliard boo ko tuddeewul. Kon nag génneel sa benn dërëm nga joxe ko ndax ci Yàlla rek tax. Ñu ne ko yonent bi lan moo tax? Mu ne yaa ma'shara nisaa tasaddaqna, dee leen joxe te Yàlla tax. Wa akthirna al istighfara. Yonent bi nee na jigéen ñi dee leen di bëri loo leen di wax astaghfirullah. Ñu ne ko yonent bi lu tax? Mu ne fa inni raaytu kunna aktharu ahli nnaar. Dama leen a gis ni yéen jigéen ñi, damaa xool safara ma gis ni safara jigéen ñi ñoo ci ëpp. Kon boo bëggee mucc ci jigéen ñi ci ëpp, nee nañu na nga bari looy saraxe wala ngay wax astaghfirullah. Kon tabaarakallahu mel na ni loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu bëggoon a indi waxtaanee ko, muy suñu temu tey bi, la femme musulmane ou la femme sénégalaise et son rôle religieux et social durant le mois de Ramadan. Dafa mel ni Oustaz moom lañ doon jéemantu, doon nabbi nabbi, ah lépp lu ci mën di juumit, lépp lu ci mën di jubit rek Yàlla la, waaye lu ci mën di dëngit rek ñun la ak suñu gàtt ko xam-xam. Ah tabaarakallaahu du ñu def lu dul di jéggaluwaat ñu toog doon déglu yépp, ndax it déglu yombul. Tabaarakallaahu Yàlla na Yàlla dolli yiw, Yàlla na Yàlla nangu suñuy koor. Taqabbalallahu siyaamana wa qiyaamana wa saaira a'malina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Fa tabarakallahu ñu ngi dellu di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant bu baax suñu mbokk daara bi Oustaz Daouda yàgg Abdullahi Dia. Wax dëgg Yàlla li arab di wax rek, tawdixu tawdixaati wala tawdixul waadixaati min al mushkilaati. Ay kàddu moom bu rafetee ba rafet, leneen lu ca nit di teg bu amee lenn lu ca ñagas yow ma ko ci doon jéem a teg la. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi xam-xame na tabarakallahu. Yal na Yàlla dolli la leeru xel ak xol ak leeru dënn bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di dellu di nuyuwaat suñu mbokk yi azatise yi nga xam ne ñoom la ñu bokkaloon jataay bi. Serigne Bay Wàdd alquran mi ngi nii sànq lay soog a agsi. Tabarakallahu Mouhamed Diop ñu ngi lay ziar, monsieur Badiane suñu papa jële ci ginnaaw. Waxtaan wi am solo lool, waaye li mu jëkk wax ci wa isqaal rabbuka lil malaikati inni jaailun fil ardi xalifa, tabarakallah mu mel ni kalaasu ustaas gi nga xam ni tabarakallahu Abdallah Yàlla bu waxee inni, bu dul woon nag li mu ni inni a'lamu ma la ta'lamun, kon ñu man sax ni malaaka yi yay nañ ñu, wala boog sax yay nañu Yàlla, bu dul woon nag inni a'lamu ma la ta'lamun. Waaye comme alquran moom Yàlla dafa wax ni dafa am loo xam ni da ko dogal mais doguwu ca, am loo xam ni da ko dogal ba noppi dogu ci. Bu dul kon teg woon loolu ñu ni kon sax malaaka yi yay nañ ñu ci suñu digganteeg suñu borom. Mais ñu ngi delluwaat bu baax di sant Yàlla, bokk ci ñi Yàlla baaxal. Jigéen ñi nag li nga ci wax loolu rek mooy dëgg. Moo tax damay wax ni lalu buur Ak lalu waliyu jëmbunu kàccoor ndax càggante jigéen. Waaw, lalu buur ak lalu waliyu jëmbul kàccoor ndax càggante jigéen. Boo xoolee Seydi Hadj Malick bi muy wax naan Aminatu bintu Wahbin Ibnu Abdu Manaaf Ibnu Zohrata umul Mustafa al alam. Kon jigéen, Seydi Hadj Malick nee na bu sellee, set, wóor, bu ko neexee na dóor loxoom ci dënnam ni dina jur wëliyu mbaa dina jur buur. Mais yooyu yépp nag na fekk jigéen ji moom xam rôlam ci àdduna bi d'abord ba pare, tabaarakallaahu. E mu wax ci wàllum karaama itam, ndax barki démb maa ngi woon Babacar benn téere bu ñuy wax Tazkiratul Awliya. Foofu boo ko ubbee dina la gën a détaillé pour walla ni la góor guy taxaw wala kuy wane ay karaama ci ñàkk solo ak doyadi gi muy doyadi, waaw, mook ñi ngi koy seqal ak ci kanamu boromam. E tabarakallaahu, jataay yu mel nii nag am solo, ndax xadiisul xudsi yi Yàlla mi ngi wax naan wa wajabat mahabbati fi mutajaalisiina fiya. Waaw, Yàlla ne na sopp naa ñi nga xam ni dañuy toog ci benn jataay di ma fa fàttaliku, di fa laayanti biir. Kon ku xaman jataay bi li mu làmb ci ay mbaax, ci ay yiw, jar na foo mën a nekk bu la ngaa teew nga ñëw fekke si ko. Yërmande gi Yàlla def nag ci xeetu yenent bi, ndax yenent bi léppam yërmande la. Li mu ñu indil rek muy weeru koor yërmande la. Am na boroom xam-xam yu wax sax ni yenentu Yàlla aadama bi ko Yàlla bindee ba mu def erreur bi mu def biir aljanna, bi mu lekkee garab gi, am na ci biiram 30 jours. Am na ñenn nag ñu ni foofu tam bokk na ci sabab bi tax nit ñi di woor, pour bëgg a fóot jëmmi nit ki, pour bëgg a fóot nafsu nit ki, pour bëgg a fóot roxu nit ki, moo tax Yàlla di ñu digal pour ñu woor fanweeri fan yooyu. Ndax Alxuraan ni mu waxee ni yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Nga xam ni kon nit ki mën na jóge ci biir weeru koor set wicc, mais ci kaw mu xam naka lay doxalee ci fan weeru koor yooyu. Kon daanaka ni li nga wax sànq ni jëkkante leen ci weer wi, siiroo saari'u saabixu, ba Yàlla ba ci yàgg Yàlla ni fafiru, dox leen, waaxu leen, bu la mën a sax naaw pour mën a profité. Mais nag ci lan? Ci lu ñuy njëkkante pour di fa dem, min masiyatillaahi ila mahalli taatillaahi, ñu bàyyeekoo ci barab yi nga xam ni li mu wax sànq ci jataay Xaadimu Rasul wax na ko sax, ijtanibu majalisa saqawa, fexe leen ba di daw barab yi nga xam ni barabu texe di la, ngeen di ko bàyyi xel bu baax. Kon rawatina nag allah fii nga xam ni mooy weeru koor wi ci la ñu nekk, tabarakallah. E bu dee ci wàllu julli bi, Seydi Hadji Malick dafa waxoon ni mën na maa waat ni jullikat yi bari nañu ci biir réew mi, mais mënumaa waat ni jullit dëgg-dëgg bari na fi. Moo tax Seex Seydi Hadji Omar booy wax ci ñi mu rey, ci ñi tuddee jullit wala boog ci ñiy mbubboo jullit, daana nekk ci biir jàkka, nit dugg si ci biir jàkka ji, nuyu ko, ziyaare ko, def taxiyatul masjid, génn, mu jàpp ndaw ni leen dabal leen ma kële ngeen rendi ko. Kon jullit kenn mënul waat ni bari na fi ci Sénégal. Mu waxaat ni mën na maa waat ni shibhu nikaax, moom Seex Hadji Malick, bari na fii, mais mënuma waat ni nikaax dëgg-dëgg bari na. Kon tabarakallaahu, yooyu am na solo. Jigéen ñi nag, arab bu njëkk, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na lu nekk pour génne ci xelu arab yi, ndax bu ñu musaana am doom bu dee jigéen dañuy mel ni ku am gàcce, ba sax ñu ko daan sàkkal pexe. Yonent bi Daj na lu nekk Màkka pour bëgg a génne xelu arab yi loolu ñuy xalaat. Waaw, xaama sidna Muhammad yad'u naasa ila al imani billahi taala muddata 30 asara sana. 13 ans yoo xam ni nekk na ko Màkka di liggéey ci loolu pour ni leen bu leen defee ni da ngay ku am jigéen rek gàcce la, mais jigéen mooy lépp àdduna bi, lépp lu fi baax lu ci nekk rek jigéen ñi tabaarakallaahu ñoom la. Nga doon ci Alxuraan wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswadda wa huwa kazim, surtout Naxli. Nga ñëwaat ci surtout Zumar, wa yawmal qiyaamati tara allazina kazabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswa lil mutakabbirin. Nga surtout Zuxruf, wa iza bushira ahadukum bima daraba Rahman masalan zalla wajhuhu muswadda wa huwa kazim. Bu leen siggi leen tey ba tey jii, yaakaar naa ni bu yent bi dellusiwaatoon, xoolal renseignement boobu nga xam ni boo demee ci Babacar ñu ngi koy waxtaanee weeru koor yi passé. Boo demee ci am na benn téere tafsir, dama fàtte nu mu tudd, dafay def tafsir ithariya boo xam ne dafay junj tabaarakallaahu. Bi ma demee Dakar kër Pape Makhtar Kébé, maa ngi wax Babacar naa ko sa téere boobu de gis naa ko ci bibliothèque Pape Makhtar Kébé. Mun ma képp ki borom xam-xam pire boo demee ci bibliothèque am bi nga gis téere boobu. Fekk boobu la ñu jógee ci Serigne Maodo Sy Dabakh dem ci Pape Makhtar Kébé gis fa téere boobu. Kon wax dëgg Yàlla li ñu am nañu xam mooy lan. Weeru koor lépp li tax Yàlla ni yërmande la, fukki fan yu njëkk yi ni ñu ko waxee. Moo tax yéen ci boo xoolee Alxuraan sax day jékki-jékki na wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Waaye mel ni ku naan bu leen di def lenn loo xam ne luy safaanu ak lu baax la ndax yërmande bi ma am ci yéen. Parce que way wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan ismada jisdun bila wahami. Kon nga xam ni yërmande jooju nag Yàlla ni mu ñu indil ci weeru ko lépp rek pour yërëm nit ki ak yërëm xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax yëpp tabaarakallaahu ñu am ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko jariñoo ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Et wax dëgg Yàlla kàddu yi oustaz baax na baax goo xam ni xam-xame na xam-xam goo moom la ñuy jox mu tabaarakallaahu résumé waxtaan bi. Waaye tabaarakallaahu insha Allah marra uxra dina gën a yaatu. Seen naa Cheikh sànq li ma ko doon corriger loolu la woon rek, ndax yanukatu xëddeen dañuy yëgoo. Kon yal na Yàlla boole ñu jàppale, Yàlla nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, Yàlla bu nekk suñu mujjantal koor. Di gërëm ñi nga xam ni indi nañ fi seeni hadiya, yal na ko Yàlla ful ci barke Yonent bi. Lépp lu ci nit def ci lu baax Yàlla bu mu doon lu niil. Di gërëm ñi nga xam ni ñu ngi diglu tamit nekk ci biti, tabarakallahu fu kàddu gi àgg rek tey diglu waxtaan bi, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñaan Yàlla nangu ñu suñu koor te nangu leen seen koor. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Di gërëm Cheikh Ahmed Tidiane ba tabarakallahu moom it muy jàmbaar, ñaan Yàlla barkeel télé bi bu baax ba ñuy fa ñuy dégg waxukaay yu mag yi Yàlla nañ ko fa dégg ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.